للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyu bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag ñu nekk fi nga xam ne moo di Daaru Tanzil ci kër Cheikh Mahamadul Muntaxa. Liñ fa dajale nag di siyaar bi nga xam ne kuréelu xasida yu diaspora bi ñu ngi fi daje tey jii di ko fa siyaare, ndax kenn ku ne xam na ne ñi ngi ko waroon a fekk fi nga xam ne moo di Daaru Minam, waaye moom ci boppam moo joxe ndigal ci ne nañ ko fekk ci fi nga xam ne moo di këram gi di Daaru Tanzil. Ñu ñëw tey yendu fi ak moom di ko fas yéene jàngale xasida. Kuréel la boo xam ne ni mi ngi jógee biti réew, di kuréel xasida yi nga xam ne ñoo nekk diggante Italie ak Espagne. Bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi fii ci kër gi ngir ànd ak moom ci li nga xam ne moo di siyaar bi, ci di ko jàngal ci xasida yi nga xam ne moom ci lañ koy liggéeyal. Kon tey ñi ngi fi teew ak mboolem jëwrin yi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi ci njiitul Serigne Baye Sam Diop. Kon ni ñuy def mooy jébbal kàddu gi Serigne Mohamed Fall, bu ko defee mu andil ñu ay leeral ci li nga xam ne moo di liggéey bi ak wàccaay bi nga xam ne moom lañ doon waaj ba agsi fii. Bu ko defee buñ ca jógee daal di mën a dalal ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Ndiaye, mu ñëw ak ñun ci wàllu commission culturelle bi ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey foofu ci réew ma. Niki noonu itam des na dalal Serigne Mbacke Diop bu teewal fi commission culturelle bu Touba Espagne. Kon bisimilah Serigne Mohamed.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Liggéeyu xaside yi day liggéey boo xam ni sunu borom danoo tawfeexal mu juddoo ci sellal, juddu ci cofeeluk taalibe, waaye juddu ci bëgg xaside yi ak bëgg koo dund, juddu ci bëgg a yokk seen bopp ci xaside yi, ci xam-xam waaye ci jëfe. Ci 2004 sunu borom dinu dimbali ba tey jii Yàlla dogal mu am ay liggéey yu bari yoo xam ni kuréel bi da koo def, def ko ci mag ñi, def ko ci ndaw ñi, def ko ci xam-xam waaye def ko ci jëfe, def ko ci ànd boo xam ne ànd bu sincère la ci diggante bokki taalibe yi bokk dëkk, waaye diggante dëkk yi nga xam ni mën nañ leen lim Espagne bokk ci, muy loo xam ni luy yaatal la. Ba tax na bis bi ci nun bisub siyaare la, waaye bisub leeral ni xaside yi dañ cee nekk di ko jàng waaye di ko dund. La nga xam ni moom lañ ci jiital mooy xam li nga xam ni moom la xaside yi xam la ci fardul ayni, ba noppi soo ko jàll ci li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa def ci xaside yi, muy barke boo xam ni jàng jëriñu la, jàng yegg, jàng yegg fa góor Yàlla yi yegg. Ba tax na muy liggéey boo xam ni dañ koo fonk, fonk ci sunu kilifteef gi nga xam ni dañ koo ànd ak muy Sëriñ Sam Diop mi nga xam ni ba mu tàmbalee ba tey jii sunu borom dimbali nañu mu nekk fi du doxe noo xam ni dal na sunum xel, sedd na sunum xol, ba amul kenn ci ñun koo xam ni bëgg ngaa doon sëñ Sam Diop ci waxin, ndax liggéey bi teg na ko foo xam ni lépp loo xam ne war na ci jëf ak lépp loo xam ne war na ci pas-pas ak lépp loo xam ne war na ci lépp loo xam ne pasteefu joxe la ak pasteefu bu mën a doon buy doxal ay mbir jiitu na ca, woo ñu ca ñun ñëpp. Ba tey jii suñu borom dogal na liggéey bi àgg na foo xam ni am na yu ci sos yoo xam ni mooy ànd boole suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñoo bokk diaspora gépp ci ginnaaw sëñ Sam Diop. Waaye am na yeneen xeeti anamu xéewal yu juddoo yoo xam ne mooy kër xasida goo xam ne sëriñ Xaban Mbàkke mu sëriñ Fallu moo ñu ko jox, muy fii ñu toll li gën a rëy ci li ñu dëgmal ci liggéey bi. Bàyyi wuñu nag li nga xam ne mooy nan doon jànge xasida yi ak nan doon def bu ñu jàng xasida yi ak comportement bi nga xam ni moom la kuréelu xasida yi di saytu, muy conservatoire ci jikko yi, ci xam-xam, ci jëfe ak fu nu mën a nekk ci àdduna. Ba tax na dañuy gàttal rek, njëriñal xasida yi ak liggéeyu xasida yi bari na. Li nga xam ne rawale na ko ci ay xale ci Europe, kenn xamul lu ñu toll, fab seen yitte yépp def ko ci li nga xam ni mooy dund ko lislaam ci xam-xam ni ko lislaam jàngale, fab li nga xam ni mooy saayiru Europe sànni ko ci àll ba, wéetale ko xasida yi, def xasida yi seen yitte, waaye seen jubluwaay, def ko seen lépp rek. Ba tax ku leen xool boo leen nee jàkk rek di nga xam ni li Sëñ Tuubaa Feeñ na ci mag ñi, waaye tàmbaliñ ci ndaw ñi. Loolu dañ koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla na gën a jëm, Yàlla na gën a jëm kanam, ba li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci nun mooy ñu ànd boole suñu bopp, boole suñu xol, te aw ca yoon wa, bëggante, jàppante, te Sëriñ Tuubaa rek a tax, suñu borom rek a tax. Loolu Yàlla nañu ko suñu borom defal ñun ñëpp. Naa ni fi la ñu yemal suñu kàddu rek, jox Sëñ Saliou Ndiaye mi nga xam ne moo saytu wàllu xam-xam ci kuréelu bii nga xam ne mooy Italie, te suñu borom dimbali ko mu jël yitteem yëpp def ko ci jàngal ndaw ñi, waaye jàngal mag ñi, boole ko liggéeyam. Loola li ko ko jaral muy Sëñ Tuubaa, Yàlla ko suñu borom fay. Tey jii nag occasion la boo xam ne occasion bu ñu mën a tudde loolu la, ndax ñi ci jariñu bari nañu te xamante wuñu, te loolu Pastef ak yitte boo xam ne ak bëgg la ak ngëm moo ko ko may. Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral. Di sant Serigne Ñaan Diop bi nga xam ne mooy jëriñ kuréel bii nga xam ne doo ko fi gis sax, day effacé wu rek, nga xam ne loolu sellal la goo xam ne ñun ak royukaay dëgg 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 la doon ci ñun. Ba tax na ngi ñaan sunu borom moom it gën ko fay yàggal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal. Sëñ Kamal mii nekk fi sama wet, nga xam ne moom ndaw la, waaye bokk yaakaar ni ëllëgu liggéey bi ci seen loxo lay tàbbi. Yàlla na nu bokk yàgg fi ànd ak ñoom liggéey bi, gunge leen ba mu yàgg lool, te sunu borom defal ci ndam fu ñu mën a jëm ak fu mu mën a nekk.
Kon xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy jébal kàddu gi Serigne Saliou. Bu ko defee buntu yooyu nga xam ne moom la Serigne Mohamed Fall doon leeral ci wàllum njàngaleem xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci biir daara ji, ak itam lépp loo xam ne ni jëm na ci nan la ñuy def ba tàggat ndaw ñi ba liggéey bi nga xam ne ci loxoy mag ñi la nekk, waaye yàgg-yàgg seen loxo la jëm, maanaam programme bi nga xam ne moom ngeen tëralagum ngir ñu mën cee jaar ba liggéey bi àgg foofu muy wax. Ndax comme noonu mu ko waxee, daara jooju ñuy taxawal kat daara la joo xam ne nii jàpp nañ ne tey jii suñu tuut tànk ñun ñëpp tey ñooy ñi nga xam ne ñoo war a sañ ci daara ji. Ci li ñu fas yéene itam mooy tàggat leen ci li nga xam ne moo di ni ko Serigne Saliou Mbacké daan defee ci ndaw ñi, mooy def ci ñoom li nga xam ne moo di alxuraan ak xasida ak itam ak cawarte gu am solo goo xam ne ni buñ jógee danañ mën a jariñ li nga xam ne moo di seeni askan. Kon tey liggéey boobu, Serigne Saliou, bëgg nañoo xam fan la toll ginnaaw bi nga xam ne door nañ ko ak léegi, ak itam lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu culturel bi nga xam ne mbooleem kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ca réew ma, maanaam ñi ngi koy ñi ngi ci tënk booba ak léegi. Bu ko defee nga nañu ci ay leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal saahibu fadila Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Cheikhuna Ahmad al Khadim bi. Di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend, xalifa Maam Cheikh Fall, suñu borom yàggal ko fi. Di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci sëñ Moustapha imam bu Milan, mu jottali ñu ko mook sëñ Maam Thierno ak mboolem ñi fi nekk. Di ndokkeel jullit yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ génne, muy bis bu tedd di Magal Touba. Di ci sant Yàlla baax, di ci sant sunu borom Serigne Touba, di ñaan sunu borom mu fekk loo ñu at yu bari, te lépp lu ñu jëf suñu borom nangul ñu ko. Kon Yàlla nañ ko yàgg a fekkee te suñu borom nangul ñu ko. Ginnaaw loolu it ñuy dikk rek ci ay tomb yoo xam ne dañ ko leeral ci li ñu fi dajale, muy kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikhuna Ahmad Khadim ci xasida yi. Te Yàlla nattoo ñu ñu féete bitim réew, sëriñ bi boole ñu, ñu àndandoo di ko liggéeyal ci toolub lislaam. La waxoon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatoo xarra wa inni ahmadu. Loolee nag mooy ki nga xam ne mooy mu jaddid bi doon leesal lislaam, te ay taalibe fu ñu nekk nag ci loola ci la ñu war a nekk, mooy ànd ak moom ci liggéey boobu nga xam ne mooy diine lislaam. Diine siwa islam laa yuhmadu inda illahi wa bihi nujaddidu. Loolee tax nag taalibe bi nga xam ne ñoo féete fële àndandoo ci tool bu lislaam bi nga xam ne moom la Cheikhuna Ahmadu Khadim di yeesal, ñu cay liggéey liggéey boo xam ne liggéey ba mu solo la. Ndax waxoon na ne karamatu xat yaddi, karamaam dëgg-dëgg mooy mbindam. Mbindam moomu nag dafa am ñu ko suñu borom jagleel, ñu féetewoo ko, di ko yëkkati, di ko durus ak di ko bind. Seen jëwriñ di Sëriñ Sam Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi ci nekk ci Europe yëpp. Yàlla dogal it Sëriñ Tuubaa yitteem yëpp ci xam-xam la jëmoon, te it àdduna ak alaaxira boo ci bëggee jariñu ci xam-xam rek ci nga mën a jaare ba mën a jariñu. Moo tax na it dañoo nosu ci buum goo xam ne ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xasida yi ñuy dox ci xam-xam, lépp lu ñuy def ci xam-xam bu leer ci lañ koy teg, waaye nekkuñu ay jëmm yoo xam ne rek.
Niñ ko jorte mooy durus rek di dem te xamuñu lu ñu war def, waaye Yàlla def na it am na borom xam-xam yi ànd ak ñoom ci njàngalem sëriñ bi te njàngalem lislaam di ci teete ndaw yi nga xam ne ñoo féete ak ñun te awuñu ci liggéey bi. Loolu it ñoo ngi ci sant Yàlla baax a baax, ndax liggéey boo gis ndaw moo ci jiitu, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy tàmbali ab liggéeyam ci ndaw ñi la ko defoon, du ay mag waaye ci ay ndaw la tabaxoon, ngir soo bëggee def am réew da ngay tabax ay ndaw. Loolu yi nag kuréelu xasida yi ci loolu lañ royee ci Sëriñ Tuubaa, ndax bu ñu xoolee bi muy tabax di taxawal yoonu murit ay ndaw rek la taxawoon. Téere yi nga xam ne mooy téere xam-xam yi bindit yëpp ci ndaw la ko jëmee, jës batu sixaar, tasoodu sixaar, tasoodu subaan, yooyu yëpp li mu si jublu rek mooy xam ne ndaw moom la ñu war a tabax ndax mooy yor ëllëg. Ba tax na kuréel bii nga xam ne mooy kuréelu xasida yi ñu ngi tàggat ndaw ñi ci wàllu xam-xam boobu, di ci liggéey liggéey boo xam ne bu ëllëgee liggéey bi nga xam ne moom la mag ñi yoroon ñoo ko yore. Te fi ndool ci loolu sax ci lañ nekk, ndax poste yu bari ndaw ñi fi ndool ñoo ko yore, ñoo yor liggéey bi. Loolu bokk na ci sëñ Moussa Kamal mi nga xam ne mi ngi suñu wet, nga xam ne commission culturelle bi moom lañ koy jox mu yor ko fi ñu toll, ànd communication bi ak mbokk yi nga xam ne ñoom sëñ Matar Sëy ak sëñ Xaadim di ay ndaw yoo xam ne ñi ngi liggéey ci xam-xam liggéey bu yaatu yaatu. Niñ ciy liggéey nag mooy danañ fexe ba ci biir liggéey bi ñuy liggéey ci xasida yi ñu xam ne xam-xam moo jiitu, ñu te leen ciy jàngal téere sëriñ bi. Téere yooyu nag bari nañu ko jàngoon xëy na ca Sénégal, waaye fëtt nañ ko. Am nañu ko jàngal ñoo xam ne xëy na dégguñu ko, am ñoo xam ne suñ jot mayluñ ko, ndax am na ndaw yoo xam ne ci seen ndaw la ñëwee ci réew ma, fa lañ tàmbalee, ñu war leen a teete ci wàllu xam-xam, ci seen wàllu diine. Yàlla dogal na it téere sëñ bi ñu ngi leen koy jàngal ci biir panel yi, waaye ci biir jataay it ñu ngi ko ciy def. Ci biir loolu it danañ jël ay tomb yoo xam ne tomb bi xam-xam lay doon, ñu ciy laaj, ñu leen cay tontu, nga xam ne ki nga xam ne mi ngi koy taatan lépp lu ko rawoon ci àlluwam ak loo xam ne jàng ko woon mën naa fexe ba xam ko ca ci biir liggéey boobu nga xam ne kuréel xasida ñu ngi koy liggéey. Ba ci mag ñi, mag ñi danañ dugal ay laaj yoo xam ne ak i njàngale yoo xam ne it wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jariñu baax ci ndaw ñi ak ci mag ñi. Loolu li muy jublu rek mooy dañoo gis ne rek Sëñ Tuubaa yitteem yëpp xam-xam la woon, moo tax it liggéey bi nga xam ne dañ ko ci jiital mooy ci wàllu xam-xam ak li nga xam ne mooy xasida yi. Niki noonu it nekkul rek ci xam-xam bi noonu, waaye ci alxuraan ji noonu ci liggéey liggéey bu yaatoo yaatu, ndax commission bi fexe na ba ay bés gu nekk lu man ñeenti kaamil alxuraan danañ ko wàcceel sëriñ bi, def ko addee Cheikhuna Ahmad al Khadim, boole ko xasida yi nga xam ne moom la ñu joxoon, muy ndigal yi nga xam ne sëñ Saliou Mbacke, yàlla na fa Yàlla yàggal, yàlla na fa Yàlla doy leeram te wéral ko, moo ñu ko joxoon, ak sëñ Sidi Muxtaar ak Cheikh Amadou Lamine Bara ak kii nga xam ne moo fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér. Am xasida yoo xam ne dañu ko joxoon ngir ñu koy durus, yooyu yëpp nag ñu ngi koy def di ko def addi Cheikhuna Ahmad al Khadim. Kon liggéey bi daal du jàng alxuraan, du jàng xasida rek, waaye dafa ànd ak njàngum alxuraan moo xam ne ñu ngi koy def, waaye ànd ak li nga xam ne mooy njàngum xam-xam, waaye ànd ak di yar ndaw ñi nag ci li nga xam ne mooy conservatoire, ndax ndaw lu nekk war naa amub yar. Yar boobu nag ñu ngi ci def ab liggéey bu yaatu ci commission bi nga xam ne mooy conservatoire, naka lañ war a comporter ak xasida yi, naka la ñuy jàngee, naka la ñuy toogee, ni ñuy solo, ni ñuy waxee, loolu lépp ñu ngi ciy tàggat ndaw ñi, tàggat goo xamante ni bu ëllëgee li sëriñ bi bëggoon ci ndaw ñi danañ ko mën a am ci ñoom. Te jàpp naa ne ku jaxasoog ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Europe tey dund xasida yi day boo leen gisee da nga xam ne xale yii xale yu tege ci fi Sëriñ Tuubaa bëggoon la, muy siraatul mustaqim. Ndax kenn ku ne xam na ne bitim réew dafa am aw melakaan woo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, mooy colin wa ak waxin wa ak defin wa dafay wuute ak culture murit. Waaye fexe nañ ba xale yi loolee dañ koo dund li nga xam ne mooy culture murit, loolu ñu dund mooy ndaw ñi. Kon commission ko daal ci loolu ci lay def yaatu yaatu, waaye boole kook di bind ay kaamil nag, ndax bisu xasida ñuy def sëñ Moustapha mii mooy saytu loola, ñu bind ci kaamil ci bis ba, noonu la ñuy def bind fay kaamil, waaye du ñem ci kaamil alxuraan bi, waaye bind fa ay xasida. Ba tey jii rek, tey jii def nañ fi li nga xam ne mooy Mafatul Bichri ak Jalil Maraxib di ko jëbbal sëriñ bi. Naka jekkit kaamil yi noonu lañ koy defee, nga xam ne liggéey la boo xam ne daal liggéey l'islam la, li sëñ Tuubaa doon dundee moom la kuréel yi di dundee. Xëy na ku leen xamul nag dégg ñu naan kuréel xasida rek doo xam lan la làmboo, moo waral kon bu ñu leen leeralee da ngeen xam ne kon ñoom seen liggéey weesuut liggéey bi sëñ Tuubaa doon liggéey rek, ci loolu ci lañ tënku, waaye génnuñu ko benn yoon. Seen yitte it sëriñ bi rek la. Ba tax na ci loolu ñi ngi taxawal daara joo xam ne kër xasida la, waaye xasida gi moo jur daara alxuraan, ndax sëñ Xabaan moo ñu joxoon ay pàkk yoo xam ne dañoo joxoon nañu def na këru xasida.
Waaye ci biir loolu ñu xam ne Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la woon. Ñu ne ko nañ fa def daara joo xam ne ak jàkka joo xam ne dañ fay jàngale li nga xam ne mooy ndaw ñi, ndax xam nañ ne ndaw moom alxuraan moo war a jiitu ci moom. Ba tax na bitim réew am na ñu fa nekk ñoo xam ne xëy na ko fa nekk sa alxuraan du mën a mokku, ndax la ko war a mooy jot ga moo du bëriwut. Ba tax na kon dañuy ngi fàggu daara joo xam ne liñ bëgg ñi nga xam ne seen njaboot dafa nekk bitim réew, képp koo xam ne sa doom war naa dal rek ñu indi la fii nga internet wu nekk fi di fi mën a jàng alxuraan. Daara ji it boo jàngee alxuraan ba noppi, lanu bëgg mooy da ngay jàng xam-xam, waaye doo yem ci xam-xam ba rek muy xam-xamu diine, waaye xam-xamu àdduna yi dañoo bëgg nga jàng ko fa. Waaye doo ca yemee, dañ la jàngal li nga xam ne mooy xaside yi, ba xam ni ñuy kurélee, xam ni nga xam ne moom ngay solo, ni ngay jàngee, ni ngay defee. Loolu lépp waajal nañ ko ci biir njàng mi nga xam ne muy këru xaside gi nga xam ne moom lañ nekk nii. Bu ko fee di ci woo ñëpp nag, di xam ne kër la goo xam ne lislaam ñëpp ñoo ko moom. Fu kuréel xaside nekk, na nga xam ne kër googee sa kër la, du këru Italie rek, du Espagne rek, du Amérique rek, waaye képp koo xam ne jànkatu kuréel nga, yaa xam Sénégal nga nekk, Afrique nga nekk, Asie, Amérique, Europe, na nga xam ne kër googee këru Serigne Touba la, goo xam ne ñi nga xam ne ñoo yëngul ci xaside yi ñoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Daaray alxuraan joo xam ne dañ fay tàggat ndaw ña ba ñu mokkal alxuraan, waaye daara joo xam ne it dañ fay jàng xam-xam ba géej ci xam-xam, waaye daara joo xam ne dañ fay tarbiya, tarxiya, tasfiya, ba nga xam ne ku fa jóg da nga xam ne kii li Sëriñ Tuubaa bëggoon am na ko. Kon liggéey boobu daal moom la kuréel xasida di liggéey, di ci tàllal loxo nag mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy dégg rek, da nga xam ne daara ja tàmbali na, sori nañ te fi ñu toll man 200 ndaw ñaa ngi cay jàng, ba jàkka ja it yëkkati nañ ko ba ñu ngi koy kuule. Lan ci jublu mooy tàmbalee ci jàkka, ndax Sëriñ Tuubaa lu mas a def ñaari jàkka la jiital, loolu moo waroon ñu jiital jàkka ji, waaye daara internat lañ ko bëgg a def joo xam ne fànn yëpp lañ fay jàngal incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ni ngeen ko gisee noonu, ginnaaw bi ñu dalalee Serigne Saliou Ndiaye mu doon andi ay leeral ci lu jëm ci commission culturelle bi nga xam ne moo féete ci Touba Italie. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Wade bu Touba Granada, feggoo ak ki nga xam ne itam moo di Serigne Mbacke Diop jóge Espagne, moom itam di kenn ci ñi nga xam ne ñoo fi teewal lii di commission culturelle bu Touba Espagne. Kon ni ñuy def mooy jébal kàddu gi Serigne Mbacke Diop, mu andil ñu ay leeral moom tam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mboolem kuréeli xaside yi nga xam ne ñu ngi féete ci Touba Espagne ñu ngi koy liggéey, ànd ko ak mboolem kuréeli xaside yi nga xam ne ñoo daje fii tey ngir jébbal li nga xam ne moo di sëriñ bi liggéey bi ak taxawu daara ju am solo jooju nga xam ne moom la Serigne Saliou Ndiaye doon leeral sànq. Kon ni ñuy def mooy jébal kàddu gi Serigne Mbacke Diop bu Touba Espagne, moom itam mu andi ñu ay leeral ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mbooloo mi jógee Touba Espagne ñu ngi koy liggéey foofu ci tool yi. Kon bisimilah Serigne Mbacke.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Noo ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu jógee, muy bisu sunu jàmbaar ji nga xam ne amul lu dul moom, mu Cheikhuna al Xadim. Waaye di jël nuyoo yi ak siyaar yi yëpp jébbal ko sunu yaakaar ji nga xam ne moo tooge jataayu Cheikhuna al Xadim te mate ko sëkk, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, afisahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu bi xurmati Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam lool te yokk ak wéram te dolli kàttanam ba mbooleem ay yéeneem yépp mu mottali ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Noo ngi nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, di Serigne Moustapha Mbacké ak kilifa gu baax gi mu feggool, di nuyu sunu jëwrin Serigne Maam Thierno Mbacké moom Serigne Abbas mi nga xam ne mooy jëwrinu liggéey Touba Espagne. Ñu teew fi nag, teewal fi mbooleem njabootu Espagne gi nga xam ne ñoo lëkkale seen bopp fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi, te ki nekk ci bopp bi di Serigne Mbacke Ndiaye, ñu di ko nuyu bu baax, di nuyu mbooleem taalibe ya fa nekk yépp, di xam ne jataay bi ñëwuñ ci saaxir waaye ñëw nañ ci baatin, ndax mbooleem taalibe yi nekk foofu yépp seenu bëgg tey ak seenu jataay tey mooy ànd ak ñun ci jataay bi tedd bi nga xam ne kenn ku nekk boo sañoon tey ñëw teewe ko, ndax lépp ay xéewal la. Waaye nag nun ñii fi teew ñoo fi teew teewaale leen ñoom ñëpp, di ñaan mboolem luñ fi jële ci ay ngërëm yëpp sunu borom boole ñu ko ci barkeb Seexuna al Xadiim. Xam naa nag arab dafay wax ne al mursalu bi xadril mursal, ku nu yónni ku ne darajay ka la yónni nga amee. Moo tax ñu teew fi ci njiital Serigne Abdoul Ahad Diop mi nga xam ne commission culture bi nga xam ne si ne Commission la bu nekk ci biir jataayu xasida bi nga xam ne mooy saytu lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum alxuraan ji la ak wàllum durus mi ak wàllum xam-xam mi. Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ko jiite, sa borom daa dogal mu màggalee Espagne, mu wax na nu ñëw teewal ko. Xam nañu ne sax kàddu yi moom bu teewoon moo koy gën a mën a jotal, moo koy gën a mën a leeral, waaye nag comme am na ngànt rek ñu fas yéene ko wuutu, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba ñu amee ko ni ñu ko sàkkoo ci ñun. Pour leeral liggéeyu xasida nag lu yomb la waaye lu jafe la, ndax day mbooloo moo xam ne mbooloo mu yaakaar Serigne Touba la ñu gàddaaye seenum réew mii di wax Sénégal, waaye bi ñuy ñëw ci réew ma nag ñu xam ne amuñu lu ëpp sëriñ bi, amuñu lu gën a rëy sëriñ bi, ñu yóbbaale ko ca bitim réew, fas yéene foofu ñu fa nekk ñu dundal fa sëriñ bi. Ndax sunu jàmbaar yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na Yàlla dollee fayal ñu ko, dafa waxoon ne bépp murit bu dëggal moom fépp fu mu nekk rek na xam ne ak Touba la, Touba la ci moom. Moo tax murit ya nga xam ne ñoo lënkale seen bopp nekk Espagne, jàpp ne Espagne lañ nekk ci saaxir, waaye nag bâtiment bi moom Touba la, ndax lépp loo xam ne moom la sëriñ bi bëgg fii ci Touba moom la ñuy dundal ci réew ma nga xam ne mooy réewum Espagne. Kuréelu xasida bi nag ay ndaw moo ci ëpp, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, te mu mel ne lépp loo xam ne si ne luy dox la rek, bu ca ndaw ña ëppee mën nañoo am ci ñoom yaakaar. Mu mel ne nag kuréelu xasida yi ay ndaw moo ci ëpp yoo xam ne seenu bëgg lenn la muy sëriñ bi. Mu mel ne fu xasida yi toll rek ci liggéey, ci dox rek, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor wàllu culture bi ci dox toll nañ foofa, ndax ba ñu ko tàmbalee ba léegi muy 2008 ji nga xam ne ci la ñu njëkk a def journée xasida Espagne, sa borom dogal na mësta jëlal ba ni ko Yàlla indee li nga xam ne si ne moo li xew ci jamono muy feebar bii di Covid, nga xam ne 2018 ji ñu ko njëkk a def ñu ngi ko defee wala ñu ngi ko defee Touba Granada, bi ci topp ñu defe ko Valencia, defe nañ ñett Madrid, defewaat beneen Madrid, defe benn fi ñuy wax Xiixoon, nga xam ne si ne biñ doon waaj nga xam ne moo nekkoon neuvième édition yi ña ngi ko waroon a defee Touba Bilbao, ba nga xam ne mbooleem la nga xam ne moo ko doon yéwénal yépp sa borom dogaloon na taalibe yi saytu woon nañ ko ba nga xam ne àgg ca bis ba dundal ko rek moo ca desoon. Sa borom mi nga xam ne si ne nag moom coobareem lay jëfandikoo mu indi lii teg ko ci addina bi, nga xam ne réewum tubaab ñu nekk moom dañoo waxoon ne léegi li xew ci jamono tax na ba organiser dajale ay mbooloo mënatul nekk. Booba nag ci la bisu xaside bi amut 2020, amut 2021. Addiya ji nga xam ne si ne nag moom la ñu dajale woon pour amale ko 2020 bi ak 2021 bi, moom la taalibe yëpp dajale indil ko Cheikh Mouhamadul Mountakha pour fas yéene yeesalaat sunu jaayante ci moom, fas yéene sakkuwaat ay ñaan ci moom, fas yéene feddalewaat sunuy laxasaay, fas yéene ànd ak moom liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne ma nga ca kanam te mata ko sëkk, te mu jàpp njabootu xasida yi def leen ak njabootu boppam. Waxtu wu ne mu leen di soññ ci liggéey bi, waxtu wu ne mu leen di nargan ci ñu gën a xam xasida yi mooy lan. Ndax xasida yi kilifa gu baax a baax dafa daan wax ne xasida yi ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Kon ci liggéey boobu moo ñu fi dajale tey. Liggéeyu xasida bi nag moo nekk noonu, waaye liggéeyu culture bi nag semaine bu ne dinañu séddale lu mat juróom-ñaari kaamil boole ko ak ay limi xasida yoo xam ne si ne day gunge alxuraan ji, ñu def ko ëddee Seexuna al Xadiim. Ba li nga xamee ne si ne la ko dale ci weeru muharram bii ñu génn ba weeru tabaski wii ñu génn, li nga xam ne moom lañ fi dajale ci ay kaamil ak ay xasida, bi ñu xoolee lim bi àgg na ci 182, ñu jël lépp def ko ëddee Seexuna al Xadiim. Waaye mbooleem bis yi nga xam ne si nit ñooy xew ci yoonu murit te ñu ëpp ci murit yi di ko bàyyi xel di ko dundal, muy lu mel ne màggaluk Soxna Jaara di Poroxaan, lu mel ne màggaluk Kazu Rajab ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa nga xam ne dañ leen di ñaanal saa bu seeni bis dikkee, commission culture bi dinañ séddale ay kaamil yoo xam ne si ne ak ay xasida yoo xam ne dañu koy jàng ngir féetale leen ko. Loolu it commission culture bi nga xam ne moo aju ci ahlu xasida noonu lay doxe. Moo tax ñu àndandoo fas yéene boole sunu bopp liggéeyal sëriñ bi, Ci ànd ko ak sunu kilifa bu baax gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye ànd ko ak mbooleem ñi nga xam ne si ñoo nekk Touba Espagne, waaye ànd ko ak mbooleem murid yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp. Ndax kenn ku nekk ci ñun fam nekk dafaa nekkal moroomam. Ñun ñi nekk Espagne dañ faa nekkal waa Italie, ñi nekk Italie nekkal fa waa Espagne, waa France nekkal fa waa Belgique, naka noonu naka noonu. Ndax sëriñ bi ba muy wax dafa waxoon ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra. Bi ko nasaraan si di jële fii ci am réewam kët, di leen waxoon na leen maa ngi leen di lancer défi, sa borom dina ma may ndam loo xam ne si ne waxuma la Sénégal gii ma fekke baax ngeen ma fiy jëlee, waaye seen réew a gën a sore ya nga xam ne place bu ñu fa mën a tabax ak lu mu rafet rafet tabaxuñ ko foon ngir di fa jaamu Yàlla. Foofa nag dinaa fa indi sama nit ñu jëmmal fa lislaam, jëmmal fa kàddu laa ilaha illallah, te mooy kàddu gi Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax wa kalimatullahi hiyal hulya. Moo tax murid ya fa nekk yëpp kenn ku ci am genn bëgg goo xam ne si ne weesu na saa boo xëyee sa yitte di gën a yëkkatiku jëm ci sëriñ bi, saa boo xëyee sa yitte di gën a yëkkatiku ci gën a xam sëriñ bi, saa boo xëyee sa yitte di gën a yëkkatiku ci nooy gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax ci liggéeyal ko ci la ngërëmal Yàlla gën a gaawe, ndax sa borom da koo booleel yiwu àddina ak yiwu alaaxira. Mallakani dunya wa uxra samadu maa andahu lixtaarahu Muhammadu. Moo tax ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete diwaanu Espagne ak Italie ak fépp, te Yàlla sa borom dogal ñu màggal si tey, genn bëgg képp la ñu amoon te sa borom defal nañu ko, muy ñu daje fii ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha, jébbal ko sunu liggéey, gën a yeeslu sunu jaayante ci moom, gën a yeeslu fas yéene ànd ak moom liggéey bi, di ñaan sa borom mi nga xam ne moo daan may yonente ay junni junni at mu def fanam wii muy kiimaan, ndax ak dundam amal na njariñ lool umma islamique bi yëpp, waaye amal na njariñ lool mbooleem ñi nga xam ne si ne ñooy njabootu sëriñ bi. Di sant bu baax kilifa yi fi teew yëpp, di jégalu ci kàddu yi, lépp loo xam ne dëng na ci ba du noonu, noo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Di sant mbooleem bokki Espagne yi fi boole dajal yëpp ak mbooleem bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom te ñu nekk ci kuréel ba teewal fa waa culture, waa culture teewal leen fii, ndax liggéey bi lépp benn la, noonu lay doxee. Di ñaan sunu borom gàttanduñu ak tawfeexam, barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim, ñu yàgg koo teewee at yu baree baree bari, te lépp di ànd ak ngërëmul sëriñ bi, te lépp sëriñ bi dañu ko nangul, te Cheikh Mouhamadul Mountakha jiite ñu ko lu yàgg lool ba mu doon kiimaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla mën na ko. Wa ma salika alallahi bi xasiis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, te di leen sant bu baax a baax, te di leen gërëm, tey gën a rafetlu seen taxawaay bu baax, tey ñaan sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, Yàlla na nu nangul liggéey bi te musal nu ci seytaane. Loolu nag rafet nañ ci njort bu baax a baax, ndax li tax ñu rafet ci njortu sëriñ bi moom liggéeyam bi sell na sell goo xam ne seytaane mën na cee bañ a amu yoon. Lu foofu rek lan ko teg. Waaye nag noo ngi sant mbooloo mi te di leen ñaanal bu baax a baax rek ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi, Yàlla buñ ci am menn ndog. Mu mel ne daanaka samay kàddu du gudd, ndax li sëñ Mahamadan mii nga xam ne moo doon wax léegi daanaka waxaale na ñun ñëpp, te macha Allah kàddoom rafet na, jub na. Sëñ Mohamed Fall ñoom ñi nga xam ne ñooy jiitu it wax dëgg tubaarkàlla. Kon nag liñ ci dolli rek mooy di xanaa di gën a soññ sama bopp, di soññ mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci kuréelu xasida yi diaspora bi ak mboolem taalibe boo xam ne dégg nga seenub liggéey tam neex la, nga fas yéene jàpp ci daara jooju nga xam ne ndeysaan sëriñ Mouhamadou Xabaan moom Cheikh Mouhamadou Fadil moo ko baaxee daara ji. Ba tey jii kenn ku nekk ñu dajale seen juróomi kii ñaar dërëm ba lee ñu fa tàmbali, ñu tàmbali ko te fas yéene mu jëm kaw te ñaanatuñu Yàlla mukk mu taxaw ba mu mel ni bëgg. Kon nag maa ngi ciy soñ sama bopp, di ci soññ ñëpp, kenn ku nekk na ko def yëfi boppam, xam ne bu jagee yow rek la jagal. Tey njaboot gi nga xam ne ñoom lañ am te Yàlla dogal ñu féete ci àll bi, yaakaar naa bu daara joojee sottee mën nañoo dem ba nga xamante ni liñ bëgg ci ñoom dees na ko am te du leen yàqal dara ci seen wàllu àdduna. Kon nag kàddu yi daanaka du jar muy gudd, noo ngi sant mbooloo mi te ñaan Yàlla dogal ñu tawaat ko déwén yu bari bi jaay Seexul Xadim, te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te àggaleel ko booleem naa la mi barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته